Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Bëri na li nga xam ne état bu Sénégal war na ci saisir. Ñu bëri ne Sénégal boo faree ci nguur gi lu la neex waxal. Tey ji mën nañ ne Macky Sall mi ngi xool nu mu fexee la tu jàmm am ci Sénégal. Ñu gis ak ki nga xam ni chef de presse la, ne boot ñu bëri ci ginnaawam, wax wax bu rëy. Gis ñu procureur saisirwul, gis ñu président wax ci, nguur gi waxul, kenn waxul, muy Maïmouna Ndour Faye ci li mu wax famille détenu politique yi wala famille détenu yi. Tey en tant que activiste, élément Barth, propos Maïmouna Ndour Faye bi, lan nga gis ni moom la famille détenu politique war a def, wala askanu Sénégal war a def, wala yow en tant que activiste taxawaay ban nga war a am ci yow?
Kàddoom yi sax rëcc na ma, dégguma ko sax wax dëgg Yàlla. Man dama gis rek yaay posté ne li mu wax, li mu wax. Mais xam nga am na nit ñoo xamante ni da nga dem ba nga xamante ni wallaay ci réew mi da nga leen di jéppi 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 boo xamante ni doo leen sax sawar a déglu. Wallahi, parce que dañ toll fenn foo xamante ni jamono ji ñun Sénégalais yi lenn ñoruñu lu dul ñu organiser suñu élection pour mën fi dindi lu bon li. Mais tey jàmbaar, loolu yàgg na fi de. Bii dafa gën a bees. Maanaam tey moom xawala far tuuti rek ci nguur gi, saa yi da ngay nekk ci jàmm de. Ana ku fi taxawoon ne nañ rey président Ousmane Sonko? Fu mu far?
Mu ngi dund ba léegi APR.
Jeex na. Moom laa la limal sànq ne la tamit ki fi nekkoon di def faux billet, fu mu bokk?
APR.
Be APR. Ki fi taxawoon ne ku fi tudd waxul troisième mandat wu président de la République ñu génne jaas yi wala ñu dagg sa bopp wala réew mi dina tàkk, fu mu bokk? Du APR. Am na koo xamante ni PS la bokk, waaye ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi la bokk. Kan moo fi taxawoon saaga ethnie? Ethnie yëpp saaga leen. Ana mu tey Penda Ba boomu France daal di xëddeen, kenn gisutu ko. Ak yeneen ak yeneen yu fi gën a doy waar. Gis nañ fi ministre de la jeunesse taxaw di def déclaration, am ndaw bu fa taxaw ne buñ jógee fii nañ dem taali kër président Ousmane Sonko. Am na lu ko ci fekk?
Dara.
Dara. France daal di xëddeen. Moom kañ far fa rek moom. Boo fa faree moom saa yi mooy loolu. Gis nañ fi ku fi taxaw di menacer paaka, yor xaw ma yor sémmiñ ci digg tali bi ne ñoom la àndal. Ba léegi dara, kenn woowu ko, kenn tegu ko loxo. Kon bii nii nga may wax nii te dégguma kàddu yi sax, mais gis naa ne nag mu feeñ ci toile bi. Mais wallaahi aw moon jot bi sax pour xool, parce que xam naa ne jamono jooju ma koy gis maa ngi woon ci leneen lu ma ëppal solo. Parce que lu ma ëppal solo mooy jamono ji na waa ji organiser ay élection. Date bi sunu date la, na ko organiser ci nu mu gën a gaawee balaa le 2 avril. Loolu mooy wax ji. Mais gis nga nag may yeewaat gaaye, bu ñu fi taxaw di seetaan nelawal bi wala caaxaan yi ñu naan ay le 2 juin, bu ñu ko nangu, nan ñu jox suñu date balaa le 2 avril incha allah. Lépp lu dëngte moom, bu fekkee ni jëmm jooj nga ma wax dafa tooñ ñi nga xamante ni mooy famille détenu politique yi, nañ amul baal, amul dara, dañ ko yóbbu ci yoon, yoon atte leen. Parce que bu doon moom la ku ko fi waxoon wala ku wax moom ci moom lu dëngate ci moom, mu porté la plainte. Loolu moom dafa leer. Waaye bu fekkee nag man loolu am naa ko gëstuwaat sa xool ba xam lan moo ci nekk. Waaye rek di gën a wax Sénégal yi rek ne leen moom instant bi jamono ji liy wax ji ñu organiser élection ba pare, ñu gën a bàyyi xel ci wàllu amnistie boobu noonu, wax ni fii ku fi yoroon alal askan bi baa ku fi tooñ askan bi, incha allahu rabbi na nga ko fay ba mu mat sëkk, parce que foofu la liggéey réew mi di tàmbalee. Liggéey réew mi dafa war a tàmbalee foofu noonu, mooy ci yar ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite ak yar ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci pouvoir wala xaw a takk pouvoir bi, di narge askan bi, di mbëllee askan bi, di ñaawal askan bi. Ba tey nag bëgg a dem mu rëcc, ñu rëccee noonu ci Mali foro dafay yomb trop. Kon ëllëg ku fii ñëwaat day def lu ko neex. Ba pare demaat ne man tamit damay dem sama yoon. Dafa yomb trop. Maslaa bi nag ñun ay sénégalais la ñu am nañu yërmande lool. Waaye gis nga réew maslaa, réew bu amee maslaa bu baree baree bare day yàq réew. Gis nga tubaab yi ñoo ñu gën a xamante fuuf, ñoo ñu gën a réew fuuf junni yoon. Waaye dañoo yaru par force. Xam nga ñu yaru? Parce que dañu leen tënk ci ay loi, ci ay constitution yoo xam ne buñ ko dérapé rek sanction dal seen kaw. Amul yërëm. Tey am na foo xamante ni tali boo xam ne boo fa dawalee da benn excès de vitesse bu kii, dañ lay fekk sa kër daan la ko. Waaye tey fii ngay romb sax def lu la neex, neexal benn homme de tenue wala dara. Gars yi foog ñu defaat jikko yi, commencé ko foofu noonu, defaraat mind bi, te xam ni kilifteef, comme ni ma ko waxee, ci bopp la. Kilifteef du ci âge, ci bopp la. Doxalin ci bopp la. Te il faut ñu jël li solte li sànni ko fële te mën a doxal suñu réew. Te mbooloo nag, te mbooloo mooy doole, incha allahu rabbi. Te mbooloo mooy doole bi mooy waxuñu ñun peuple bi. Bu ñu nee peuple bi, peuple bi dafa am ñu far fee, d'accord, ñun ku nekk foo far dañ la koy nangul. Waaye tey peuple bu souverain bi xamante ràññee te am yéene ci Sénégal muy intérêt commun, ñun dañu gën a booloo suñu doole, xam ni benn adversaire dong dong la ñu am, muy nguur gi fi nekk.